Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Adduna ki ko moom, li mu dogal doomu aadama du ko fang. Tey borom yéene ju réy ji, jàmbaar ju mag ji, muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, tukki na. Dañu waxoon Afrique lay yem. Tukki bi dem beneen réew ak beneen réew du solo si. Liy solo si mooy lu tax tukkiwul woon. Am réew, bala ngaa génn réew mi dem feneen di jaxasoog yeneen réew, da ngay teg sam réew ci yoon, teg sam réew ci jàmm, teg sam réew ci sutura, teg sam réew ci jub, jubal, jubanti. Te loolu ci la état bi nekkoon, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Pour Sénégal, ni ñu këppe woon xaalis bi, ñu récupéré alalu sénégalais yi, jël suuf si caxat caxatee ko ba nu dugaloon noonu liste noire. Na leen leer ni liste noire ba génn nañ ci. Ana lan moo ñu ci génne? Mooy président Ousmane Sonko ak Seydina ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak membre de gouvernement bi. Nan lan ñu ci génne? Mooy fexe ne ba Sénégal nekk en règle te mi ngi tegu ci aw yoon. Ñu génn liste noire bi, nu dugal nu foo xam nee na Sénégal neex naa jëflanteel, ndax jub, jubal, jubante am na fa, wàllu corruption bi wàññi ko na fa, njuuj njaaj bi wàññi ko na fa, te état bii nu gis neex naa jëflanteel. Mu jóge fi dem Siin. Te parti bi dégg nañ ci ay wax yu sew yu ne mënta ñàkk, ndax ay bëñ ak làmmañ ñoo dëkk, danañ xuloo waaye danañ àndaat. Muy Guy Marius Sagna, muy ko mu mën a doon, bàyyi leen ñuy wax waxante ju ñaaw ci projet bi, jëru ko. Loo xam ne biñ koy xeex ñoo àndoon, déggoo ci genn kàddu, takkandoo suñuy jàjj, di jógandoo, di xàccandoo, di dóorandoo ba téye ko. Dañuy jógandoo, di xàccandoo, di dóorandoo ba yor ko. Féewaloo gi du bari njariñ. Te Seydina Ousmane Sonko mu sell mi wax naa ak yéen conseil ministre àll ba bi ñu passé, mu dénkante yéen ay kàddu, xasu leen, yeddu leen, da leen di dolli, ndax projet bi li tax ñu jot ci moom, jàmbaar ju mag ji, borom yéene ju rëy ji, mooy yéene ji Sénégalais am ci moom ak yéene ji mu am ci Sénégal. Ana naka ngeen ko mën a dimbalee? Mooy ngeen waggar réew mi, ngeen taxawu réew mi, waaye ngeen taxawu waa réew mi. Ku ci ne poste bi la jox, nga xam ni poste bi ay bakkan wadd na, tëj nañ ci ay doomu aadama, ay awra yàqu na ci doomu aadama, satisfaire na ci coono bu ne, dund fi conséquence bu ne ngir bëgg projet bi Seydina Ousmane Sonko mu sell mi àgg au pouvoir. Du ko kafe, du ko fowe, te ku ko bëgg a sikki na nga fowe projet bi, baa nga fowe réew mi. Du yitteem te du aw doxalinam. Nanu gën a joxante loxo ñun patriote yi, mu fa waay mën a nekk ci àddina, nan jàppante ngir jëmi borom bi. Àdduna Yàlla dina ànd ak ñi ànd, waaye ku féqaloo mu bàyyi la ak sa bopp. Te képp ku mën a doon, yow képp doole joo mën a am, mënaloo sa bopp dara. Da nga koy ànd ak nit ñi mu sutti, àndoog nit ñi say mbir du sutti. Ñu jàppante te bëggante ngir jëmi borom bi.
Sama gars yi, maa ngi leen di bëgg, di leen ziar. Guy Marius Sagna, déglu nan say kàddu, mais leen rek a tax doo ñu convaincre. Bi si jiitu mooy da nga wax lépp ba mu des yow si sa wàll, parce que boo kaasee xar yi ni joxe, nga kaas oto yi, nga kaas bee màkka yi, d'accord, nga ni rupture amul foofu, la fa amoon rek moo fi am. Mais da nga fàtte ni même ndawu CEDEAO yi nga xamante ni ñoom lañ daan yebal, ñoo leen di yore seen billet d'avion aller retour, yore leen seen lekk, yore leen seen naan, yore leen seen réserve des hôtels, yore leen seen déplacement, seen prime de déplacement. Yooyu yëpp dañ leen ko yore. Te yow yooyu, yow yaay dox yooyu, yow la ko waa assemblée fal. Mais gis Guy Marius Sagna, lan moo tax intérêt boobu yëpp yow nekk ci sa ginnaaw, toogoo nga ni non, parce que CEDEAO bii ñuy dem ak a ñëw jariñu ñu dara? Expliquer, wax lu tax ñu war a mën a dindi poste boobu, wala nga expliquer lu war a mën a tax ñu wàññi fere yooyu nga xamante ni ñi ngi la koy jox, di la ko yoreel te di la ko fay boole si. Mais léegi dañuy indi si loo xamante ni yow loo waroon a mën a toog si biir néeg bi, nga waxtaane ko ñi nga bokkal néeg bi, ñu mën la déglu si xel. Li si aw yoon ñu ànd sa yow, li si awut yoon ñu bañ si ànd ak yow. Mais publiquement, pour nga bëgg ñëpp ñëpp jàpp ni Guy Marius Sagna mooy opposant état bi, mooy nangam, mooy révolté wu, mooy non. Guy Marius, yow damay gëm ni nag vraiment nag war nga xoolaat sa bopp bu baax a baax. Bul yóbbu sa bopp fi Abdou Karim ngay yóbbu boppam, nekk si mbir di ko xeex ba ñëpp jàpp ni lii muy dëgg si yow. Mbir mooma sotti, nga wëlbatiku di xeexaat mbir moomu. Nekkal nit, ndax ñun dofuñu, ah, ñoo àndoon na yow démb ak bërki démb, mais boo dof dofloo ñu bàyyiwaat la fi. C'est parce que ñun kenn duñu diriger, kenn duñu wan yoon wi ñu war a jaar. Suñu xel yi dafay xelli comme robinet. Boo defee lu aw yoon, ànd nañ sa yow, mais boo deful lu aw yoon, dañ lay recadrer, tegaat la si yoon. Guy Marius, nekkal nit. Li ngay kaas pour état bi, mën nga ko waxtaanee si biir. Te yow li ngay kaas lépp, yow toogoo góoni buñ ma joxee oto du ma jël, sama salaire maye naa ko, yaa ngi dégg, buñ ma joxee bee màkk doy na. Mais lan mooy problème bi? Kon li ngay kaas lan la? Yow li ngay kaas lépp, loolu la si jox nga jël dugal sa poos. Dama ni Guy Marius, nekkal nit. État bi mënoo bokk si état bi di xeex li nga doon xeex. Loo gis nag lu awul yoon, sañ nga toog ak ñi nga war a toogal, ndax boo bëggee gis Jomaay gis ko, boo bëggee gis Sonko gis ko, boo bëggee gis El Malick gis ko. Kon li ngay topp si rajo yeeg télé yeeg journaux yi di mbel-mbel yi lañ bëgg a xam lan la, lan ngay wër te gisoo ko. May ñu jàmm nag.
Guy Marius Sagna, boo bëggee ñëwal ñu xeex, du yàq dara nag ci luñ bokk. Waaye yow, rupture égale torox. Potu tàndarma sax yéene wuñ ko patriote. Ah, colon yi biñ fi nekkee dañ daan jël lépp, privilège yi leen Sénégal joxoon lépp lañ jël. Béyu Màkka yi, oto yi 900 000, lu ne ñi koy jël, kenn waxul. Tey Pastef dañoo yàgg ci complexe. Nan leen rupture, rupture, nan leen wax rupture ba ngeen jaare fi torox. Ah, amul rupture, jël leen lépp, jël leen bee Màkka yi, jël oto moom ku ko bëggul rek 900 000 nga bëgg. Oto yi la ñuy jox député yi, def ci AD abbu delloo, bu député mandat bi jeexee mu delluwaat ensemble.
Salaam, salaam, salaam gars yi, ziar naa leen. Ñu ñëw def benn vidéo vite fait. Man nag, bu mbir amee, damay tey ba déglu version yépp, doog a mën a génn wax. Su ma toppoon ñenn ñi naan ma waaw Baye Fallou, génnal wax, génnal wax, génnal wax, amaana bu ma waxee dinaa def erreur. Gis nañ fi problème mu Guy Marius Sagna bi ak Ismaïla Diallo. Ba mu amee, Cheikh Bara Ndiaye ak ña ca des génn nañ expliquer. Man nag may nangu ne dans ce cas de figure, Guy Marius Sagna dafa juum. Xam ngeen ku dul juum mooy Yàlla. Xam ngeen ku dul def erreur mooy Yàlla. Waaye loolu tamit warul mën a tax nga toog ki nga bokkal benn parti, nga di ko yàq lu mel ne xeme. Loolu patriote du ko def. Ismaïla Diallo, wax naa ko ci Facebook bi ba sonn, bàyyi na bàyyi réaction à chaud am yooyu muy def. Musiba rek la koy jural te du ko mën a rectifier mukk, ndax bu defee beneen, bu defaatee beneen poste rek, danga koy sax xeeb ne xam ne kii mi ngi justifié wu. Loolu nag dafa am lu ko gëm, lu ko gën. Li ko gën mooy bu dara amee nga teey, am ni nga ciy demee, dem ci mesure ba am rëccu du ci am. Ñëppay juum. Bu juumee nga woo ko nag, yéen a bokk benn hémicycle, mën ngeen a waxtaan, yor ngeen, yorante ngeen ay numéro téléphone, yéen a bokk parti, ngeen waxtaan, trouver un terrain d'entente, nga explique ko, mu xam ne juum na, on avance. Bi ci des, ma gis nag influenceurs yi jóg vent debout, ku ci nekk di xaste, di wax lu ko neex. Ëppal ngeen, influenceurs yi, ëppal ngeen. Fii benn influenceur moo fi am, mooy président Ousmane Sonko. Lii mooy dëgg. Képp ku fi am aura ngay wax ñu du la déglu, ba ci man mi. Képp koo xam ne kii woote nga am ndaje ñëw fa, ci barkeb Ousmane Sonko la. Képp ku fiy wax nekk patriote ñi di la déglu, ci barkeb président Ousmane Sonko la. Kon na ngeen am savoir raison garder. Fi lu fi waay am mayoo ko sa bopp. Ci ndimbalal Ousmane Sonko la Yàlla jaarale ñépp. Tey kuy wax ci moom am plus de 1000 abonnés, ba ci man mi. Kon influenceurs yi, ànd leen ak dal. Président Ousmane Sonko mi ngeen di topp day doxalewul ni. Ousmane Sonko, avant mi ñëw ci gouvernement, daana dox ay jéego ci jubale ay doomu aadama. Jubale na fi Moussa Diop ak Barthélémy Dias. Da ngeen a gaaw a fàtte, fi fàtte xaju fi. Kon au sein de Pastef, bu amee ay tiraillement, amul kenn koo xam ne kii war naa mën a taxaw di am fa muy féete ba di ca teg wax ju ñaaw. Loolu jëmalewul parti bi kanam. Ay mbumbaay dong ngeen fiy indi, ay tiraillement ngeen fiy indi, te du ngeen benn influenceur, mënu leen a influencer kenn. Dépassé nañ ère boobu nga xam ne nit ñi dañuy dugal ci sa bopp yi loo xam ne lii jubut. Mënu leen a influencer kenn.
Man ak sama moroomayam mënuñoo influencer kenn. Képp ku fiy wax loo xam ne lii tegu na ci yoon, danañ la déglu. Ku ko fi waxut nan dañ lay tege ne dege jàll ci leneen. Gars yi, kon loolu laa amoon lu ma leen di wax. Ñoo ngi sant di leen gërëm, bañ vidéo bi gudd. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Patriote di siyaar naa leen, gaynde gi la. Maa ngi leen di siyaar bu baax, di siyaar son excellence le président de la république, di siyaar suñu waa ji, l'homme de l'événement. Xam nga lu ma jaaxal? Naan dégg naa feq yeeg dëmm yeeg seytaane yi naan non, ñii dañu homme d'état. Waaw, ñii dañu homme d'état, homme d'état. Xoolal, day tukki ñoom ba tey avion bi naawagul. Allahu akbar! Xoolal li Yàlla def. Démb ku sell ki dem na Chine pour représenter Afrique, pas Sénégal, Afrique, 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 pour dem négocier Afrique. Xanaa kii mooy homme d'état? Non, xam nga na ma Yàlla baal, mais dafa am ñoo xamante ni xolu kiñaan moo leen dara rey. Waaye man fa ma ko teg laa ko teg rek. Góor gu baax ga Ali Xamar Fall ka ca Pire, ay nit ay sénégalais ñoo ko sosal ñu taal université maam Cheikhul Khadim ba ko nijaay mi commandé la ay lal weñ mu wàcc pooru Ndar. Ay nit ñu ñuul sénégalais ñoo dem, tubaab bi ni ko lii arme la. Ça veut quoi dire? Man foofay sama référence ci naafeq yi, moo tax duñu ma jaaxal, lu ñu def du ma jaaxal. Wallahi lazi la ilaha. Man focus ak ci li ma ñor. Ousmane ma ñor, ci lay focus. Diomaye ma ñor, ci lay focus. Li des je m'en fous. Waaw, Ousmane dem na Chine démb, départ na, war na yegg sax ndeysaan, xam naa di dallu. Drapeau Afrique la yóbbu nag, drapeau Afrique la yóbbu. Waaw, te di ngeen xam ni ku ko mën a ku koy jéem bokkul. Il a le leadership, il a les compétences, il a les compétences, il a la honnêteté et la dignité de l'humain. Moom Ousmane Sonko, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Wax leen ci commentaire: Ousmane Sonko, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Vous allez voir un changement d'ici un an, inchallah, sur toute l'Afrique. Vous allez voir un changement sur toute l'Afrique, inchallah rabbi, grâce à Ousmane Sonko. Yaa baax, Ousmane.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di ñëwaat rek li am si réew mi. Waaw, tey nag suñu vidéo bi dañ koy jagleel président El Malick Ndiaye, président assemblée nationale. Mu lañ koy jagleel, di la encourager bu baax a baax a baax a baax ci li nga nekk. C'est que réew mi am na ñu fi nekk ñoo xamante ni bëgguñu sax seen kër avancé, waxuma la réew mi avancé. Waaw, ku bëggul sa avancement wu bopp wala bëggoo yow sa kër am avancement wala sa njaboot, gëm naa ne doo. Léegi nag assemblée bi, ñun député dafa am lu ko tax a jóg. Man tey jii si misaal, tey jii maa ngi Ndakaaru di liggéey. Tey jii man fa fi nga xam ne fa laa dëkk muy Saalum si biir, tey jii ku leer la woon ñaari oto di ma ko may, maanaam leer la ñaari oto, muy oto bu ndaw ab 4x4. C'est que dama leen jox exemple rek, man 4x4 lay jël. C'est que 4x4 moo mën a dem fi ma dëkk normal, te itam moo fa mën a yàgg, pas oto bu ndaw. Xam naa ne man fi ma dëkk gëmuma ne sax député demagum na fa, muy suñ député yooyu. Mais ñun fi ñu dëkk oto bu ndaw mënu fa dem, te itam oto caaxaan du fa dem. Te xam naa ne am na ñu gën a sori. Kon nag El Malick Ndiaye, député yi jëndal leen oto yu normal. C'est que oto yi duul oto député yi, oto yi oto Sénégal lay doon. Oto yi député buy dem bokkiwut ak ensemble ya fi newoon, nga xamante ni député boo xam ne yaa ngi dem da ngay yóbbu sa oto. Loolu moom amatul, daf fi jeex. Député boo xamante ni Sénégal yi laa bëgg ngeen xam, député boo xamante ni jëndal nañ ko oto, même bu dee oto 100 millions, oto bi buy dem da ko fi bàyyi, beneen député bu koy remplacer bu ñëwee da koy jël. Kon oto yooyu oto Sénégal la, nekkul oto boo xamante ni oto député bi la nga xamante ni buy dem da koy yóbbu. Loolu amatul. Amoon na fi nag, amoon na fi député yu bari ñu ngi yoroon seen oto yi. Xanaa nguur gi ba mu ñëwee lañ ko nangu.
Jëndal leen oto yu mucc ayib, ay 4x4 ñu mën a dugg ci àll bi xool li fa nekk. Loolu ñun la peuple Sénégal bi nga xamante ni ñun ñoo leen woteel, ñun ñoo leen ko sant te d'accord nañ ci 100%. Jëndal leen député yi oto. Am na benn député bu nekk TFM, maa ngi koy seetaan, li mu wax loolu mooy dëgg. Am na ñoo xamante ni bëgguñ sax seen kër baax, waxuma laa ba ñuy bëgg réew mi baax. Ku bëggul sa kër baax wala sa njaboot baax, nan ngay bëggee réew mu baax? Jëndal leen député yi oto ñi mën a dem liggéeyi. Député yi buñ leen jëndalee oto, oto yi duwul oto député.